Blanchiment dentaire yaa ngi nii, képp ku ci soxla na nga ñu contacter ci numéro bi. Fépp foo mënti nekk ci Sénégal daan la ko livrer. Efficace na te dina dindi lépp li nga xamante ni ay tilim tilim la ci sa bëñ. Pour nag ñi nga xamante ni dañu bëgg jaay en gros, ñooñu daan leen defal promotion, daan leen ko wàññil au lieu de 5000, 2500 lañ leen koy jaayee. Allez gars yi, numéro baa ngi noonu, 78 172 74 06. Yéex ñàkk la nag, kon nag def leen lu gaaw. Salaamaaleykum internet yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax rek ngeen dal ak jàmm ci suñu chaîne YouTube. Tey indati nañ beneen histoire, histoire bu neex te yéeme lool. Ma leen di ñaan nag ngeen teewlu ko bu baax a baax a baax a baax. Waaye balaa ñuy commencer, ma leen di ñaan bu fekkee abonné goo leen, ngeen abonné ci chaîne bi, activer cloche de notification bi, ndax loolu dina tax heure bu ma dugalaatee histoire bu bees, YouTube dina la envoyer benn message pour yëgal la ni dugal naa histoire bu bees. Sunu histoire tey dañuy ñëw wax ci benn village bu neexoon lool bi nga xamante ni meer yeeg paa yi, xale yi, ñoom ñëpp daan ànd di kaf, di foo, di ree. Village boobu nag bare woon na ay baykat lool, ñu mënoon bay nag teg ci ba pare tamit am ay rëbbkat yu bare. Maanaam village bi neexoon na neex bi nga xamante ni dara manqué wu fa woon, du lekk du dara. Waaye village boobu nag dafa amoon benn couple bi fa nekkoon daan fa dundu. Ñu ngi leen doon woowee ci turu Kosa ak Kobi. Kosa mooy jëkkër ji, Kobi mooy jabaram. Ñoom ñaar nag amoon nañu kër gu yaatu, rafet lool, maanaam amoon nañu xaalis lool ci dëkk boobu noonu te nu nekkoon ba ñëpp dañ leen daan gis di leen ñee. Ñoom ñaar nag dund nañu lu yàgga yàgg, seen mariage war na def ay 3 ans, 4 ans, waaye ba léegi amagunu doom. Loolu nag moo doonoon loo xamante ni metti woon na leen lool. Waaye Kobi nag heure bu génnee ci mbedd bi, waa village bi dañuy wax ci suuf naan kii de depuis ba mu séyee ba léegi mënul fexe ba am doom. Waaye loolu nag daka daan metti lool. Ñeneen ñi di wax naan est-ce que sax jëkkër ji nekkul di def ay rituel yi nga xamante ni loolu mooy tax seen alal di gën a yokk ba tax na duñu mën a am doom. Waaye ñoom ñëpp li ñuy wax xamuñu ci dara, dañuy wax rekk ci seen xalaatu bopp. Ñoom ñaar nag bëggante woon nañu lool, waaye lenn rek a leen manqué woon, mooy doom ji nga xamante ni mooy nekk ci kër gi di kaf, di fo, di ree, di daw, di dàqee ñiy dégg yuuxoom ci biir kër gi. Kobi nag doonoon xale bu jigéen bu rafet lool, moom mi nga xamante ni waa dëkk bi yëpp a ko admiré woon. Fu mu daan romb dañ koy xool ba pare bëgg di waxtaan ak moom, bëgg di nekk ak moom. Kobi nag ku ko daan gis daka daan bëgg ci saasi, dara waralu ko nag ndax yaayam moo doon nit koo xamante ni noonu la menoon, moo tax Kobi jël loolu ci moom. Kobi nag à chaque fois dafa daan reetaan, moom foo ko fekk mi ngi ree, bëñam yi ñi ngi feeñ, waaye ci biir xolam neexul woon ndax doom la bëggoon. Moom ak jëkkër ji nag dañuy ànd di dem fu nekk, dugg nañu dëkk bu nekk pour xool sëriñ yi fa nekk, pour mën a wax leen seen problème, maanaam mënuñu am doom, pour ñu xool lan lañu mën a def pour dimbali leen ci situation boobu. Waaye ba léegi mënuñu fexe ba tase ki nga xamante ni moo leen mën a jàppale. Jour yi di dem, weer yi di dem, at yi di dem, waaye ba léegi kii di Kofi ak Kosa mënuñu fexe ba am doom. Loolu nag doonoon li nga xamante ni metti woon na lool. Waa dëkk bi commencé di wax ci suuf naan ñii ak ni nu baaxee ak ni nu amee xaalis, lan moo tax ba léegi mënuñu fexe ba am doom? Loolu nag ñu commencé di ko wax bés bu ne. Kobi nag moom taxul mu découragé benn yoon. Chaque jour, muy guddi wala muy bëccëg, dina toog benn moment di ñaan lenn rek mën a am, mooy mu am doom boo xamante ni dina mën a nekk ak moom ci kër gi pour wax bi waa village bi di wax mën a dagg. Waaye benn jour mu décidé dem ci dex bi pour mën a tànc ndox. Waaye dex boobu noonu nag te mu demoon doonoon na dex bu calme bi nga xamante ni lu fa nit ñi di dem sax bariwul. Kobi nag bu demee ba choisir dex boobu, c'est parce que yaayam mooy déesse du fleuve. Moom lu mu daan nekk ci dex boobu bare woon na lool, ba tax na moom ba mu ñëwee foofu noonu la jubali.
Waaye tamit wéet bi nga xamante ni dex boobu wéetoon na ko taxoon na mu daan toog foofu moom kase, daan wax ay problème am ndox bi, maanaam temps bi muy toog pour tànk mi ngi waxaale ay soxlaam. Waaye benn jour mu nekk foofu di tànk ndox, si la jéeg saay commencé di wax problème am, waaye dafa siggi rek si la gis benn meer bu màggat boo xamante ni mi ngi toogoon si wetu dex bi. Si la ko xoolee, waaye meer bi niruwuloon ko ku sonnoon lool. Waaye meer bi toog ba si yàgg rek ni ko: "Sama doom, dooma may ndox ma naan." Noonu nag la kii di Kobi jëlee bool bi mu yore woon, tànkal ko ci ndox, ñëw jox ko. Meer bi naan ba doyal, waaye kontaan lool ci li ko Kobi defal. Si la dugalee loxoom ci saak bi mu yore woon, génnee benn xeer, xeer bu liis doon briller, mu génnee ko jox ko ki nga xamante ni mooy Kobi, ni ko nag: "Xeer bi tama la jox, sa baax bi nga ma wan léegi nii nii moo tax ma jox la ko. Xeer bi nag mën naa la xamal benn affaire, mooy que loo ci ñaan Yàlla dina ko nangu." Mu ni ko nag: "Jëlal ma jox la, nga ñaan ci sa soxla, li gën a fees sa xol, li nga gën a bëgg, maa ngi lay ñaan nga wax ko ci, incha Allah loolu dina am." Noonu nag la Kobi jëlee xeer bi, commencé di ñaan. Mu ñaan li nga xamante ni moo gën a fees ci xolam, mooy mu am doom, mu nekk góor wala mu nekk jigéen, loolu amul importance, waaye na am doom bi nga xamante ni mooy mën a nekk ci kër gi di dàqee di foo, maanaam li manqué woon ci kër gi mu mën a am ba pare aussi village bi nga xamante ni ñi ngi wax rek mën a noppi. Ginnaaw loolu ci la jëlee lii di xeer bi ka meer bi jox, mu dugal ko ci pocham, dox nànk dem ñibbi. Waaye ba mu àggee ci village bi, xelam bi yépp mi ngi xalaat li mu ñaan, est-ce que dina am? Waaye benn côté kontaanoon na parce que li ko meer bi wax, mu ni ko loo fa ñaan dinañ ko nangu. Waaye yàggul dara, quelques mois après rek ci la Kobi xëyee benn jour, waaye jour boobu noonu mu doon jour bu différent. Mënul comprendre parce que yeewu na ak cawarte ba pare kontaan lool, waaye xamul woon ni dina am benn nouvelle bu gën a neex bu muy découvrir. Yàggul dara ci la xam ni nakate moom dafa toll diggante, maanaam dafa ëmb. Noonu nag la kontaane lool ba wax ko jëkkëram. Ñoom ñaar joie bi nu àndaloon kenn mënu ko exprimer, ñi ngi kontaan di foo, di kaaf, di reetaan ci biir kër gi. Kobi nag nu muy gën di dem, biiram bi di gën di génn, waa village bi gën a kontaan, ñu commencé di def ay fête, di dajaloo, di waxtaan, ndax ñu ci bari dañ leen yéene woon loolu. Kosa bàyyeetul benn yoon Kobi di dem ci dex ba, bàyyeetu ko benn yoon muy dem aussi ci marché ba. Léegi lépp li nga xamante ni kii di Kobi moo ko daan def, di dem di rooti ndox, Kosa day ñëw jàppale ko. Waaye tamit village bi ñoom tamit dañ daan jàppale kii di Kobi ci ndugg bi, daan ko ànd ak moom di ko teel pañeem nga xamante ni bugguñu mu def dara loo xamante ni mën na ko indil ay problème. Waaye yàggul dara ñu am doom bu jigéen, ñu ko doon woowee ci turu Gozi. Moom nag doonoon na xale bu rafetoon lool, waaye village bi ñëpp kontaan, ñëpp kontaan ci lu nu am gan bu bees. Ñi nga xamante ni yéene woon nañu Kosa ak Kofi am doom bi nga xamante ni mooy dox seen kër. Village bi yëpp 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 ñëw ñu assister fête bi nga xamante ni dañuy ngénte kii di bébé Gozi. Ñi ñëw nañu indaale ay cadeau, lu nekk indi nañ ko, ndax lan ñëpp amoon mbégte, kontaanoon lool. Ñii di fecc fii, ñii di lekk fii. Jour boobu doonoon na jour bu dàq ci village boobu. Kosa ak Kobi léegi nag ñu dund seen dund comme niñ ko daan bëggee, ndax doom bi leen manqué woon léegi am nañ ko, léegi seen kër mi ngi gën a neex. Waaye nag ñoom ñaar li ñuy dund di kontaan, village bi tamit di kontaan, xamuñu woon ni lu Gozi di gën a màgg ci la problème yi di gën a démarrer. Gannaaw ba Kobi ak Kosa ñëwee dund seen vie ñoom ñaar, Normalement dara xewul. Ba nu amee doom, ñu yaakaar ni fa la lépp di baaxee, alors que fa la problème yi nag di démarrer. Gozi di gën di màgg, problème yi di gën di ñëw. Premier jour bi nga xamante ni problème yi ñi ngi démarrer, jour boobu Kosa dafa ñëw ci toolam, gis ni bay bi mu defoon yépp a yàqu, maanaam dara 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 desatu fa. Si la tourné dem si nga xamante ni foofu la gétt bi nekk, waaye xar yi mu yere woon, bëy yi nangootunu lekk, nangootunu naan, ñi ngi wow koŋ. Waaye tamit problème yi jeexul. Dañu toog 2 jours après, si la marché bi nga xamante ni Kosa ak kii di Kobi fa la seen boutique nekk, marché boobu moo doon tàkk. Seen boutique ñoom ñaar ñëpp lakk, yére yi fa nekkoon ak lépp li nga xamante ni ay matériel valeur. Waa village bi tiitoon lool ci li xew, li dal Kosa ak Kobi, ba tax na sax dañ daan nekk ci mbedd bi di waxtaane naan est-ce que problème yi yëpp du Gouzi moo ko andi? Ginnaaw ba mu juddoo ba léegi ay problème rek mooy dal papam ak yaayam. Ñi ne nag mën na am moom moo ñëw indaale problème yi yëpp, waaye nag loolu kenn xamu ci dara. Kosa ak Kobi ñi ngi dégg li waa village bi di wax, waaye bëgg bi nu bëgg Gouzi tax na mënuñu fexe ba dégg loolu. Ñi ngi naan xale nan la mënee ñëw di indaale ay problème. Noonu nag moo tax ak bëgg bi nga xamante ni bëgg nañ ko seen doom bi tax na li village bi di wax faalewuñ leen. Waaye seen mbir di dem di gën a compliqué, ñiy gën di am ay problème, ba tax na sax seen xarit yi ñu amoon dañ commencé woon di leen bàyyi. Waaye benn jour si la Kobi jëlee xeer bi nga xamante ni mère bi moom la ko joxoon, si lay xalaat ni xeer bi est-ce que amul li nga xamante ni mi ngi si te moom xamu ko, genre est-ce que amul beneen pouvoir boo xamante ni mi ngi si xeer bi bi nga xamante ni dina ko mën a sauver. Waaye ba léegi xamu si dara. Instant boobu day xalaat rek est-ce que am na wala amul. Waaye moom waxul dara, dafa téye rek xeer bi di xalaat, ndax bam ko yeree ba léegi, ba ko meer bi joxee ba léegi, musu ko wax jëkkëram. Ginnaaw sax ñaan bi mu defoon ci xeer bi ba nga xamante ni am na léegi doom, loolu yëpp musu ko nettali jëkkëram bii di Kosa. Jëkkër ji nag di Kosa moom, ginnaaw bi mu perte toolam bi ak li nga xamante ni mooy ay juróom, léegi dafa décider dem defi yeneen liggéey, di taaba taaba, dugg fu nekk di liggéey ay liggéeyu sew pour mën a dundal famille bi. Waaye kii di Gouzi timit daan leen réconforter, di waxtaan ak ñoom. Waaye famille bi aussi tristoon loolu fan yooyu noonu, tristoon loolu. Ay mois après, Kosa commencé sonn ndax liggéey bi nga xamante ni mi ngi koy def. Bu tayee mu dem liggéeyi ci benn waay, bu subaa mu jóge fa dem di rootal ndox ay famille, wala sax beneen jour mu ñëw di daajal nit ñi seen ay matelas. Noonu la ko daan jàppee di def liggéey bu ne, ba taxoon na sax jamono jooju boo ko xoolee loxo yi mi ngi changé, parce que lan, liggéey bu ne mi ngi koy def. Maanaam ku ko xool xam ne kii sonn na, te lépp mi ngi koy def ndax famille bi, ndax ginnaaw ba mu ñàkkee toolam ak jur yi mu yore woon ak butigam bi nga xamante ni moom la daan jaayee pour faj ay soxlaam. Waaye moom mu jàpp rek xam ni lépp li muy def nii lu mu metti metti pour doomam ji di Gouzi ak jabaram ji di Kobi, ñoom ñoo tax mu koy def. Waaye nag village bi ñi ko daan xool di ko admirer ci xaalis bi mu amoon ak timit nit bu mu doonoon, léegi ñoom ñëpp dañ koy xool ak beneen bët. Gaay yi bëggatuñ wax ak moom, da leen di romb sax ñi koy daw, parce que dañuy naan est-ce que sax bu ñu laalee li nga xamante ni mooy problème yi koy dal du ñëw wàcc ci ñoom. Kenn faaleetu ko, day dox, nit ñi di daw di dugg seen biir kër, di tasaaroo ci mbedd bi. Mu mel na ka rek moom dafa am li mu àndal.
Loolu nag metti woon ko lool, ndax nit bi nga xamante ni doonoon nag waa village bi respecté woon ko lool. Léegi loolu yëpp a changé. Waaye nag li mbedd bi di metti metti, li ko waa village bi di wax, li muy dégg, loolu yëpp bu ñëwee ci kër gi du ko wane. Bu ñëwee ci kër gi day changé. Ku ko gis ni kii instant bi dafa kontaan, ndax day waxtaan ak famille bi, lépp rek pour bañ leen affecté. Noonu lay nekkeek famille bi ci kër gi ba seen doom ji nga xamante ni mooy Guzi nelaw. Waaye moom ak jabaram ji ci li ñuy toog waaye di waxtaan ci seen avenir. Waaye lu ñu toog yëpp, ñoom gëm nañ ni du yàgg dara, lii yëpp mën na changer, na ñuy liggéey rek nekk ci, Yàlla mën na lépp. Waaye nag jabar ji bu tëdd jotee, bu demee ba toog, dina xalaat ni am na li nga xamante ni ba léegi waxu ko jëkkëram, maanaam secret bi nga xamante ni moom la def gannaaw ba mu ñaanee ci xeer boobu taka meer bi jox am ci lim ci am. Histoire boobu ba léegi wax ko jëkkëram, ndax mi ngi xalaat mu wax ko ko seen sëy yam foofu. Noonu nag lañuy continuer seen dund ñoom ñaar ba benn jour Kosa dajale woon ay bagaasam, génn dox nànk pour dem ci àll bi fi nga xamante ni fa la daan dem di xari mat, jël mat yi mën ko indiwaat ci dëkk bi pour jaay ko. Waaye jour boobu àll bi wéetoon lool ba doo dégg dara. Noonu la doxee, waaye jéeg saay tànk bi muy yëg lu garaaw ci tànk bi, mel ni dafa am lu ko jam. Ba mu tourné rek, naka te jaan moo laqatu woon ci xob yi deew yi. Jaan boobu moo ko mat. Ba mu tourné ba gis jaan bi, ci la xam ni jaan bu dangereux mi ngi noonu, jaan bu jara moytu, jaan bu jara daw. Noonu nag la tiitee, xam ni bu yéexee mën na ñaaw. Noonu la gaawantoo bëgg daw pour nit ñi mën ko gis, mu mën a woote wallu pour ñu mën ko jël faj ko. Waaye ginnaaw ba mu demee ba gis ñi nga xamante ni mën nañ ko jàppale, ci la leen yuuxoo wallu. Ñooñu gis ko, gaaw ko yóbbu ci benn paa bi nga xamante ni moo nekkoon foofu ci côté àll bi. Noonu nag lañ ko jëlee indi ko. Paa bi xool ko, waaye ni leen c'est trop tard, ni leen c'est trop tard. Ginnaaw ba ko jaan bi màttee, instant bi kenn mënatu ci dara, poison bi yéeg na ba pare. Noonu nag lañ ko mujj taxawee di ko xool, di ko xool ba timis jot. Waaye heure boobu rek ci la Kosa génne àdduna. Yàggul dara ci la waa village bi yëgee nouvelle bi, yëg ni Kosa génn na àdduna gannaaw ba ko benn jaan bu dangereux màttee fële sa àll ba. Kobi nag doon jooy jooy yu metti, waaye doomam ji di Gozi mënul comprendre lu xew. Noonu nag lanu nekkee foofu, mais waa village bi ñenn ñi ci ñoom ñi ngi tristoon lool gannaaw ba nga xamante ni jëkkëru Kobi génn na àdduna. Xam na ni dina triste lool, ba pare aussi dina wéet moom ak doomam. Waaye ñeneen ñi nga xamante ni doonuñu ñoo xamante ni ay nit yu baax la, ñoom ñoo fa nekk di continuer di wax naan xale bi nga xamante ni moom moo juddu ba léegi moom moo fi indi problème bi yépp. Kobi nag ñu yërëmoon ko lool, ndax depuis jour boobu waa village bi dañ ko commencé éviter carrément. Kenn seeteetu ko, kenn nuyootu ko, kenn doxul fi muy dox, ñëpp ko bàyyi, ñëpp ko dem lijjanti seen ay mbir. Kobi nag loolu metti woon ko lool, waaye nag doomam ji nga xamante ni mooy Gozi, à chaque fois da koy téye di waxtaan ak moom, di ko raconter ay histoire yi nga xamante ni papaam mi ngi ko daan def. Waaye kii di Gozi xale la, mënul comprendre papaam lan moo tax ñëwaatul ci këram ba léegi. Kobi léegi nag dafa jot pour mu doon ki nga xamante ni moom mooy satisfaire besoin wu famille. Léegi il faut muy liggéey pour mën a dundal boppam ak doomam ji di Gozi. Waaye nag moment boobu tamu toog di xalaat, mi ngi doon jooy jooy metti, nag xam na ni dina metti loolu ci moom, ci mu war a toppatoo boppam ak doomam ji.
Waaye nag yàggul dara, ay quelques années ci kanam ci la Gozi màggee doon xale bu jigéen, genre demi jànk, commencé léegi nag di génn ci mbedd bi di gisanteeg waa village bi. Waaye yaayam da ko préparé bu baax a baax a baax. Ak li mu daan triste triste, bu nekkee ci kër gi dafa daan waxtaan ak doomam di Gozi, di kaf ak moom, di réew ak moom, waaye xamul ni ci biir xolam mi ngi metti woon lool, mais du ko mës a wan. Benn jour ay 10 heures, waa village bi yëpp fàq, ñëpp tas, maanaam dafa am lu xew, benn kawteef lu garaaw. Naka te ci matinal bi ay fajar, kii di Kobi moom boppam dafa doon metti, di metti metti lool, waaye taxul mu jóg defar ndékki bi pour moom ak kii di doomam Gozi. Mais nim koy defaree ci la commencé sentir benn metit bi jóge ci xolam. Noonu nag la ñëwee woo Gozi, ñoom ñaar ñu taxaw, ci la ko accolade, commencé di ko conseiller, di ko wax, waaye yàggul dara ci la génne àdduna. Noonu la génne àdduna ci saasi. Gozi nag xale la woon, mi ngi am 18 ans, waaye jéem na lu nekk, mi ngi yee yaay ji pour mu jóg, waaye xamul ni yaay ji dafa génn àdduna. Def na lu nekk, woo na ko ci turam, yee na ko, waaye yaay ji ba léegi réagiru. Noonu la gisee paa bi nga xamante ni mooy fajkatu dëkk bi ñëwee xool ko, moom moo mujj confirmer ni Kobi mooy yaayu Gozi dafa génn àdduna. Noonu lañu organiser benn dëj bu mag, jël Kobi mën ko suul fi nga xamante ni mooy ci wetu Kosa, wetu jëkkëram. Waaye nag Gozi viwam gën a metti, ndax perte na yaayam, perte na aussi papaam. Moom nag ay mbokkam yi nga xamante ni ñoo bokkaloon ak papaam dañu ñëw nangu kër gi nga xamante ni moom la papaam nekkoon pour mën ko jël. Ñu jël Gozi génnee ko sibiti, dàq ko. Waaye tamit xale yi jigéen yi nga xamante ni ñoom la tollaloon génération, xale yooyu yëpp seen parents yi dañ leen tere Gozi, ni leen bu leen ànd ak moom te bu leen foo ak moom, ndax li nekk ci moom mën na leen ko jox, maanaam problème yi nga xamante ni mi ngi koy def nit ñi, maanaam dafa ay gaaf. Gozi nag temps yooyu mi ngi doon dund moment yu difficile, amul kenn koo xamante ni mi ngi ci wetam léegi. Loolu moo taxoon mu daan dem di liggéey pour mën a amal boppam. Noonu la daan demee chaque jour ci benn dex bi nga xamante ni mi ngi woon foofu, daan rooti ndox pour mën ko jël di ko yóbbul yenn famille yi, ñu mën ko fay liñ koy fay, mu mën ci dund. Des fois mën nay dem ci yenn famille yi di leen balel seen buntu kër, wala aussi di leen daggal seen ñax yi nga xamante ni ñu ngi ci buntu kër gi. Loolu nag moo daan tax ñi koy fay pour mu mën ci dund. Ñenn ñi nag ci dëkkandoo yi dañ ko daan jox li nga xamante ni mooy seen desetu ceeb pour mu lekk ci. Am na ci nag ñenn ñi nga xamante ni mën na leen liggéeyal ba pare te duñ ko jox dara. Benn jour nag Gozi dafa demoon ci marché bi, ci la gisee benn femme bi nga xamante ni richoon na lool. Kooku ci la décidé naka Gozi jëlal bagaasam yi pour ñu yóbbu ko ci taxi bi. Waaye balaa ñuy àgg, femme riche bi dafa xool saagam, gis ni saagam oyof na lool, maanaam li ci nekkoon dañ ko jël rek. Ci la waxee ni Gozi moo ko sàcc. Gozi tiit, ndax moom laalul saagam, jegewul saagam, nan la mënee sàcc li nga xamante ni moo nekk ci saagu femme riche bi? Waaye yàggul dara, femme bi commencé di yuuxu, di woote, village bi ñëpp ñëw wër ko. Nit ñi nag meroon lool, xawma dañu dencaloon een Gozi, xawma nu mu demee noonu, mais xale yu góor yi fii di ko xool di ñàngal, ku nekk di wax. Femme bi di gën a yuux, village bi ñëpp di gën a daw si di ñëw. Waaye Gozi di jooy jooy yu metti, di wax ni moom du moom, laalul alalu jàmbur te laalul saagu jàmbur, waaye kenn gëmu ko foofu. Waaye chef village bi, ginnaaw ba mu déggee coow loolu ba ñëw ci marché bi, jéemul sax laaj explication Gozi. Moom dafa ñëw rek ni ko carrément: bëggatuma la gis ci marché bi, soril fii yépp, Te bëgguma la gis nag nga tegati sa tànk fii ci marché bi. Gouzi ci la décidé dox nànk jóge foofu, waaye xoolam metti woon lool ndax liñ ko tuumaal ak li ko waa village bi yépp di xoolee bëtu sàcc. Noonu nag la doxee nànk dem yoonam, waaye nag mi xalaat fan la war a amatee loo xamante ne loolu la war a dundee, ndax marché bi fa la daan dem di liggéey, di jàppal nit ñi, ñi koy fay mu siy dund. Waaye léegi buñ ko dàkkee ci marché bi, fan la war a dem? Waaye yàggul dara ci la fàttalikoo benn ren bi nga xamante ni mi ngi woon foofu ci côté dëkk bi. Noonu nag la décidé dem foofu waxtaan ak moom, expliquer que problème am yëpp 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 te mu am depuis ba mu juddoo ba léegi. Waaye ci la ko ren bi yërëmee lool ba décidé ni ko bu fekkee rek fi nga dëkk léegi ngay wut, mën naa la bàyyi nga nekk fii ci château bi, waaye dangay doon sama mbindaan. Gouzi ci la accepté, waaye kontaanoon lool dëkk fi nga xamante ni mooy ci palais bi. Palais bi rafetoon lool, doonoon fu luxe. Gouzi nag yàggul dara mu adapté wu, commencé di liggéey, waaye tamit doonoon ku baax lool, di jàppale nit ñi, di def lu ne. Noonu nag la demee ba ren bi gis ko, gën a am cofeel ci moom, commencé bëgg ki nga xamante ni mooy Gouzi ndax jàmbaarteem ak liggéey bi nga xamante ni mi ngi koy def ci palais bi. Gouzi nag noonu la demee ba nga xamante ni ren bi léegi da koy bàyyi pour muy togg ci fête yi gën a mag ci palais bi, wala sax yenn vêtements yu gën a rafet yi moom moo koy tànn. Bañ naka sax ba ren bi léegi da koy demander ay conseil, même su fekkee sax Gouzi xale bu ndaw la, ren bi da koy demander ay conseil pour Gouzi di ko mën a wax, di ko mën a conseiller. Waaye ñenn ñi nga xamante ni ñooy yeneen servante, yeneen mbindaan yi nekkoon foofu ci palais bi, ñoom loolu metti woon leen lool, ndax Gouzi mënu fi ñëw def fi sax un an. Ñoom ñi nga xamante ni loolu lañ fa yàggee, waaye kii di ren bi bëggu leen, di bëgg Gouzi ba pare jël lépp rek bëgg ko teg ci kawam. Loolu nag lan daan wax ci suuf, waaye Gouzi faalewu leen benn yoon. Noonu la continuer dundam, gën di jege kii di ren bi, ñoom ñaar ñi gën di waxtaan, muy gën di def ay liggéeyam ni mu ko waree. Benn jour ci la village bi nga xamante ni fa la nekk, maanaam palais bi, am benn xew-xew bu rëy, benn anniversaire, te kenn anniversaire wul woon ku dul woon roi bi. Moo doon anniversaire bu rëy. Gaay yi ñëpp ñëwoon, ñu dressé table yi, lekk yi fii, musique yi fii, ñii di fecc fii. Waaye Gouzi moment boobu moom mi ngi nekkoon ci waañ bi, doon bokk ci servante yi nga xamante ni ñoo war a defar lekk yi pour mën ko andi gaay yi lekk ba suur. Waaye yàggul dara ci la lu garaaw xewate encore, beneen toj-toj amati na. Dañu jég saay rek ci la ñu déggee roi bi, moom mi nga xamante ni moo doon anniversaire, commencé jàpp dënn bi, xol bi commencé metti. Noonu la yuuxu, gaa yi daw bëgg ko jàpp ndax mi ngi doon waaj a daanu. Ci la jaaxaane tëdd ci suuf. Nit ñi ñëw jàpp ko pour yëkkati ko, waaye xamuñu ni roi bi génn na àdduna ci saasi. Noonu nag la village bi ñëpp ne tekk. Palais bi nga xamante ni ñi ngi doon fecc, son yi di daw, lekk yi di dàqante, nit ñi kontaanoon lool. Loolu yëpp dafa changé ci saasi. Maintenant ñëpp triste, ndax lan? Roi bi nga xamante ni moo doon anniversaire jour boobu génn na àdduna. Waaye yàggul dara ci la benn waay yëkkatee loxoom, yooxu ci kaw ni leen Gouzi moom moo ko def. Mu ni leen nag Gouzi moom moo poisonné roi bi. Gouzi ba muy déggee loolu dafa tiit, ñëpp di ko xool. Gouzi ni leen du man, du man. Waa ji continuer di wax ni leen xool leen boisson bi nga xamante ni roi bi moom la doon naan, mi ngi ne te Gouzi moom moo ko jox. Ñëpp commencé di ko xool ak yeneen bët. Gouzi nag instant boobu xamatul lan la war a wax. Waa ji di insister di wax ni leen xool leen kaas bi nga xamante ni moom la roi bi naanee, Gouzi moo ko jox. Waa ji day fen, Waaye Gouzi moom ci boppam xam na ni joxul sax loo xamante ni lekk la wala naan kii di roi bi. Reine bi nag ba mu déggee loolu moom dafa triste, ndax musul xalaat ni kii di Gouzi dina def loolu. Waaye gannaaw ba waajooju noonu fenee fenam bi nga xamante ni dafa niru dëgg, kenn mënul woon wax contraire bi. Lenn rek lañu mënoon wax mooy Gouzi moo rey roi bi. Alors gars yi, partie 1 bi fii lañ koy yamale, bëgguñu vidéo bi gën a gudd. Donc nag ma leen di ñaan ngeen abonné wu, activer cloche bi pour nga xamante ni partie 2 bi buy dugg rek YouTube dina leen envoyer notification, yëgal leen ko, yëgal leen ni dugal naa partie 2 bi. Si partie 2 bi nag fa li ñuy xamee Gouzi fan lay mujjee. Histoire bi moom ku ko xas ba seetaan moom il faut nga xam Gouzi fan lay mujjee. Waaw, parce que Gouzi li ko dal metti na. Gouzi perte na papaam, perte na yaayam, te balaa sax ba mu juddoo le problème commencé am. Tey fi nga xamante ni foofu la yaakaaroon pour def dundam bi yëpp mooy si biir palais bi, moom nga xamante ni reine bi da ko bëggoon lool. Tey ñëw na nit ñi wax ko ni moom moo rey roi bi. Donc reine bi nga xamante ni moom moo ko bëggoon am na instant bi lu ko metti. Donc Gouzi fan la nar a mujjee, foofu moo jara laaj, loolu moo jara xam. Donc ma leen di ñaan ngeen abonné wu, activer cloche bi, dugg ci commentaire yi, defal ma fa ay cœur yu rouge, ñu préparer partie 2 bi. Ñu abonné wu ñëpp nag ba activer cloche bi, daanu xam ni partie 2 bi bu duggee rek YouTube dina leen envoyer message, yëgal leen ko, ñu bokk ci ñi koy njëkk seetaan. Ma leen di jox dig daje ba partie 2 bi incha allah.